أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk talibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa yu baax yi ci jotaay bi yépp, waaye di ndokkeel bu baax sunu mbokk bi nga xam ne moo jàngal gone yu baax yi ba ñu mokkal alquranul karim, muy Cheikh Abdul Qadir Dia. Di ndokkeel sunu njaboot bi, di ñaan Yàlla barkeelal leen seen alquranul karim te defal leen tawfeex yi ñu mën a wéy nag jàngi xam-xam te am ci cër. Di ziyaar mboolem ñi ci jotaay bi yépp rek, di sant bu baax itam Cheikh Abdul Qadir ci ne jotaay bi bokk na ci ñi mu ko darajaale Cheikh Abdourahman Mbacké. Ma ànd ak sama mbokk mu baax sëñ Maam Thierno Diop, incha allah dana ci yëkkate ay kaddu ngir njëkkante waxtu bi rek ñu xam ne alquranul karim mooy téere suñu borom bi nga xam ne moo des ci kaw suuf di wax Yàlla, di leeru adduna bépp, ñu ci leerloo yoonu bi nga xam ne moom la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam xàlloon ci ndigalul boromam. Mu téere bu yéeme, rëy lool te am daraja lool te di lu diis, ndax kaddu yi suñu borom tabaraka wa taala, waxi suñu borom tabaraka wa taala mën la woyof. Wax ju ne boroom wax ja na mu toll rek daraja joojee lay amee. Alxuraan nag di téere boo xam ne naka jekk dafa masa jaaxal ñépp. Buñ koy xamle sax dañuy wax ne huwa al-lafzu al-arabi al-mu'jizu al-muha bihi ila sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam almutaabadu bi tilawatihi walwaasilu ilayna an tariqi tawaturi. Di téere boo xam ni dara melut ni moom ci kaw suuf, amul benn téere itam bu ko jegee ci kaw suuf. Loolu la sëriñ bu mag bi wax: qad faaqa kulla dikri dikrul ahadi. Di téere boo xam ni baat yi ci ne noonee la bàyyee ko ca suñ borom, xar baaxe yéeme, ndax ñam wàccoon ci ñoom di ay waxkat dégg lool làkk wa te man caa soppax ndiku ci anam bu mu leen neexe. Suñ borom da leen wax ne bu ngeen ci mënee indi benn aaya ngeen indi ko, ñu jéem jéem mënuñu. Bu ngeen ci mënee indi benn saar ngeen def, ñu jéem jéem mënuñu. Bu ngeen ci mënee indi, dégg nga, lu ngeen ci mën a indi rek lu ko nuru, ñu jéem jéem mënuñu. Ba jamono ji amul kenn ku mas a wax lu mel ni alquranul karim wàccoon ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne jàng gi ak jaamu Yàlla la. Waaye li ko wuutaleeg mboolem li wàcc ci diine ci te ñëwoon ci làmmiñu sayyidina Muhammad mooy dafa ñëwee ci tawaatur niñ ko xamee. Moo tax mu wuuteeg xadis yonente bi, ndax ni mu xar baaxee, ni mu yéemee, ni mu lottale ñépp, loolu nekkul ci wax yonente bi. Donte wax yonente bi nag moom it daraja ju kawe la am ci la ca wér. Wuuteeg itam alqiraat as-sadda, wuuteeg alxadisul qudusi yi, ndax xadisul qudusi yi te suñ borom la bàyyi ko, waaye baat bi baatu rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam. Di téere boo xam ni lu bari ngëneel la.
Lu bari ay ngëneel la. Sunu borom tabaraka wa taala wax na yéemu gëm yéemu ak ngëneel yi ci ne ak daraja ci ne ci alquranul karim. Mu dàmbe itam xam-xam yu bare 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 yoo xam ni moom lañ koy jànge, muy ñuy wax ulumul quranul karim. Ay ngëneelam nag sunu borom wax na ne mooy ahsanul xadis, allahu nazala ahsana alxadisi kitaaban mutashabiha mathaniya taqsha'iru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum thumma taliinu juluduhum wa qulubuhum ila dikrillah dalika huda llahi yahdi bihi man yasha wa man yudlil illahu fama lahu min haad. Mooy wax ji dàq ci wax ji, gën cee jub, gën cee baax, gën cee mën a jubbanti doomu aadama, gën a mën a tooyal xolu doomu aadama itam. Mboolem ñi ragal yàlla buñ koy jàng seen xol faw mu yëngu. Di téere boo xam ni moo féete kaw téere yépp. Wa anzalna ilayka alkitaba bilxaq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhayminan alayhi. Nekk itam teraanga ci rasulullahi ak ci mboolem ñi ko yàlla tawfeexal. Ku yàlla tawfeexal nga mën cee jàng dara, am nga tawfeex. Di téere boo xam ni mooy buntu jege suñu borom tabaraka wa taala. Kunu rabbaniyina bima kuntum taalamuuna alkitaaba wala tuallimuuna alkitaaba, ñaar yëpp am na. Nga xam ne foofu dañ fiy dégg ne ngir ba bokk ci rabbaniyuun yi, ñi jege yàlla, xejj suñu borom yi, faw ngay jàng alquran ak di ko jàngale. Rasulullahi waxoon na bu yàgg ne sunu borom danoo tàllal ak buum goo xam ni genn cat ga ma nga ca loxoom ci waxin, waaye genn cat gi nag genn wet gi moo nekk fii ci kaw suuf. Nee na buum googu mooy alquranul karim. Waxoon itam ne ala wa inni taarikun fiikum saqalayn ahaduhuma kitaabullahi xablullahi man ittabaahu kaana ala alhuda wa man tarakahu kaana ala dalala. Maa ngi leen di bàyyeeg ñaar, benn bi buum la goo xam ni fa suñ borom la bàyyi ko, ku ca mooy faw nga mucc te ci ak njub ngay nekk, ku ca ngoyul nag faw nga réer. Rasulullahi àgg ci wax ne ñooñ alquran ñooy xejji suñ borom yi, ñooy ñooñ suñ borom itam. Ndax dafa mas a wax ne inna lillahi ahlina min annaas, suñ borom am na ak njaboot ci biir jaam ñi. Ñu ne ko waaw ya rasulallahi man hum, ñooñu ñu war a doon? Mu ne leen hum ahlul qur'ani ahlullahi wa xaasatuhu. Kon tuut tànk yi nga xam ne mokkal nañ alquranul karim ak ñi nga xam ne ña ngi ca daara ji di jàng, nañu xam ne ñoo ngi ci buntu bokk ci nit ñi yàlla gërëm, xej ji suñ borom yim jegeñel boppam. Rasulullahi wax na ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne daa jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Moo tax mu daa wax ni iñaane nit baaxul ci genn wet ba mu des ñaari anam. Nit ku yàlla jox alquran ju set te sell mu mën koy jàng waxtu wu ne, kookee de mat naa ñee. Ak ku yàlla jox alal mu di ko def ci yoonu yàlla. Alquranul karim àgg na ci yowmal qiyaam, ñi koy fonk da leen di ràmm, da leen di tinu fa suñu borom tabaraka wa taala. Am na ku mas a ñëw Seydina Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu, ne ko day damaa romb ci jàkka ja gaañe di xuus ci yoo xam ne fitna lay jur.
Seydina Ali ne ko loolu am na, mu ne ko waaw, mu ne ko kon de la waxoon, la yonente ba waxoon agsi na, ndax rasulullahi daa waxoon ne ala innaha sa takunu fitna, ne fitna yu bari mi ngi dox wut sinu. Nee na ñu ne ko mal maxraju minha ya rasulallah, lan moo nuy génn ci fitna yooyu, lan moo nu ci masa mën a musal? Mu ne leen kitaabullahi fiihi naba'u ma kaana qablakum wa xabaru ma kaana ba'dakum wa xukmu ma baynakum wa huwa alfaslu laysa bilhazli man tarakahu min jabbaarin qasamahu llah wa man ibtaga alhuda fi gayrihi adallahu llah wa huwa xablullahi almatin wa huwa aldikru alxakim wa huwa siratu almustaqim wa huwa alladi la taziqu bihi alahwaau wala taltabisu bihi alalsina wala yashbacu minhu alulama wala yaxlaqu ala kathrati raddi wala tanqadi ajaibuhu. Ne fitna yooyu bu agsee, li leen ci mën a musal mooy ci téereb Yàlla bii, ndax lépp li ngeen bëgg lépp mi ngi ci, la jiitu woon a ngi ci, li jëmagut a ngi ci, leeral na lépp, te daray caaxaan nekku ci, dara neen nekku ci. Ku ca ngoy suñu borom dana la gindi teg la ci yoonu njub, ku ca ngoyut nag ak noo mën a toll suñu borom dina rëq sa ndigg. Ne mooy buumu suñu borom bi gi di as-siraatul mustaqim, nga xam ne bànneex yi mënuñoo wax a wax a wax ba soppi maanaa yi ci ne. Kon loolu mooy alquranul karim, jàng gi rek ak jaamu Yàlla li ma ko waxee. Suñu borom tagg na ñi nga xam ne dañuy jàng alquranul karim ci biir alquranul karim, wax ne inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuuna tijaratan lan tabuur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu gafurun shakur. Sëñ bu mag bi nag Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, moom alquran moo doon léppam, te loolu da ko doon ne ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi imam Ahmad nettali na ne Mutarrif ibni Abdillahi ibni Shakhir jële na ci baayam ne yonente bi bu masaa di julli di jàng alquran karim, ne dañuy dégg dënnam di riir léeg-léeg ngir ay jooy ak teewlu gi muy teewlu ci alquranul karim. Moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daana wut ñu ko koy jàngal muy déglu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ku mel Seydina Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud, nee na yonente bi damaa wax ne kaay jàngal ma alquran. Ma ne ko yow de ci yow lañu wàccee alquran, ndax dama ma sañ naa koo jàng sa kanam? Mu ne ma waaw jàngal. Nee na may jàng suratu nisaa yi baag ci fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haulai shahida. Nee na ma gis ronkoñ ya moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di yol sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bu mag bi noonu yi la meloon ci alquraanu karim, teel koo mokkal lool, teel ci am cër bu kawe, bëgg lool it alquraanu karim. Waaye dana wax ne li tax ma bëgg alquran mooy day wax Yàlla li wajhil karimi ahbabtul kitaab laa li siwaahu. Wax ne jëmmi Yàlla laa bëgg man, moo tax lépp loo xam ni taq na ci moom rek ma bëgg ko. Moo tax mu bëgg alquran karim, moo tax mu bëgg rasulullah, moo tax mu bëgg yi mu bëgg yépp moom sëriñ bi. Ndax dara giñ sax ci Yàlla ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu. Sëriñ Tuubaa genn bëgg la amoon te mooy sunu borom tabaaraka wa taala. Ginnaaw lii nag mooy ay waxam, moo tax mosu ko yemale dara. Def na xasida yu bari ci tagg alquranul karim. Jàngeen fii léegi yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Nga xam ne da cee wax ne alquranul karim mooy ab soppeem, di xaritam, di docteur bi koy faj. Àgg na moom sëriñ bi ci wax ne kitaabu rabbi lii xalilun wa xabib yuhibbuni bi xubbihi kullu labib. Wax ne képp koo xam ne yaa ngi may bëgg ci biir alquran nga ko mën a jaare.
Man maa bëgg, yuhibbuni bi hubbihi kullu labib, ndax mooy sama soppe di sama xarit. Mënoo ànd ak Sëñ Tuubaa te fu ko alxuraan, loolu mënta ne. Alxuraan daa bokk ci dunduk ab murid. Sëñ bi ci boppam moo digle wax ne kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusid. Sëñ Tuubaa ci moom rek ngay fekk li ñuy wax daaray kaamil, nga xam ne bis bu ne bu jant soo, bu jant fenkee, danañ jàng ñeenti kaamil ci bis bi. Mu wutaloon ko bërëb boo xam ni dafa sàkk mbooloo moo xam ni moo leen gàddu lépp, bis bu ne ñu jàng ñeenti kaamil, guddi àjjuma gu ne ñu jàng juróom-ñaar, nga xam ne loolu day tolloog limite julli yi nga xam ne ñoo nekk ci ay bis bi. Loolu ci moom rek lañ ko mës a gise. Ci moom lañ mës a gise itam muy jëmm joo xam ne mësta nangu nit yorub kaamil ne da nga koy wecciku, dégg nga, mu bàyyi la nga dem. Loo ko indil ci kaamil mu jënd ko. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne benn bis jënd na 800 kaamil ci benn jaaykat, 800 kaamil. Te booba bokkut ak jamono yi nga xam dañ koy móol ci móolukaay yi, booba kaamil dañ koy bind. Gis nañ sax Cheikh Ahmad Mahmoud ibn Sayyid al Hasani wax ne man métier dootuma ko wut, ndax man ginnaaw mën na maa bind te Sëñ Tuubaa kaamil boo ko indil mu am lu mu la ci jox, damay féetewoo di bind rek, su ma ñëwee mu jox ma dara, loolu bala moo jeex mu fekk ma bindaat beneen indil ko. Maa in ubali ida ma danna zu maali anni bi ujrati xatti lmushafi algaali, ma daama gawsul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fihi gaaliya almaali. Fi kulli yawmin tuwaafi alfu manzilahu tutla bi amthaliha min baadi amthali. Wax ca la wax sëriñ bi ne ko yow day wuute nga ak ñëpp, ndax fi nga wuuteeg ñoom mooy alquran nit ñi dañ koy wecci ko di ko jaay ngir am dara, yow nag da ngay joxe li nga am lépp ngir am alquranul karim. Yaa man yujillu kitaaballahi jalla kama yujillu mawlaahu xaqan aya ijlaali, ma anta wannaasu id tascaa wa tajhadu fi nayli lmaali wa hum yascawna lilxaali id hum yabiicuunahu xubban li caajilihi wa anta tabtaacuhu li xubbika alwaali. Ma daaka illa li wajhi llahi jalla likay tura gadan anta rabixu lgaali. Sëriñ bu mag bi alquranul karim moo doon am koomam. Wax na sax ne mooy sama koom, di sama daraja, di sama teraanga. Qiraatuha kanzi wa izzi wa jaahi wa izzati, uniltu biha kawni lada llahi da sidqi. Loolu ci moom lañ ko dégge. Mu wax sax ne ndono li mu yor jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci alquran ak liggéeyal ko ci la nekk. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi. Ñi koy doon itam ci loolu lañ koy donne. Ba tax na buñ seetloo askan wi mu feeñ, askan wu yàgg ci alquran karim la. Ma ne waajuram yi yépp a mokkal alquranul karim ak i maamam. Ñi ko meññ itam soxna yi ba ci soxna maam Jaara ak soxna maam Asta Walo, ñooñu ay niti alquran la ñoon yoo xam ne dañ koo mokkaloon, daa ko taxawee ci guddi yi di ko jàngale, yoroon duruus ay daara joo xam dañ fa daa jàngale alquran. Sëriñ bi àgg na ci wax ne wenn wird laa am te mooy alquranul karim. Maanaam wirdam bi boo ci duggee dara génn ci alquranul karim. Kitaabu rasulillahi wirdi waraxati wa urdi bihi man saana kulli bi adyaani. Daana wax ne man alquran dama cee ngoy ni ku bët ya neexut na muy ngoyee ci ka koy womat, nee na noonu laa ngoyee ci alquranul karim. Masikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidi al basiri al muini. Nga xam ne musu koo yemaleeg dara. Gis nañ sax fu mu giñee wax ne giñ naa ci Yàlla ne du ma ko bàyyi. Wax ne safat xayaati bi kitaabillahi walastu taarikan lahu wallahi. Kon sëriñ bi alxuraan moo doon lépp, moo doon ñamam wi gën a neex. Nga xam ne am na fu mu wax sax ne bu ma jàngee alxuraan damay suur, damay màndi, maanaam du ma aajo xewlu. Wax na itam ne yërmande Yàlla ci alxuraan laa ko yaakaare, moo ko njabootam. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Moo tax muy loo xam ni itam alxuraan suñu borom teral ko ci moom sëriñ bi.
Jox ko ko, def ko muy ndono ci moom, def ko mu dig moomeelam. Wax na ne sunu borom ci boppam moo ko dénk alquranul karim ak lislaam bi. Wax na ne sunu borom ci moom moo ko jox alquranul karim mu dig moomeelam. Loolu fi muy feeñe mooy daara yii ci dëkk bi. Dëkk bi li fi ne ci daara kenn xamul lu mu toll, bari lool. Li fi mokkal alxuraan yi kenn xamul lu mu toll. Koor gi buñ ci agsee, jàkk yii fi ne yépp ñu fi naafile alxuraanul karim, ba mu des xanaa yu néew, te jàkk yi ëpp na junniy jàkk. Bokkut ak li ñuy naafile ci kër yi, bokkut ak yi nga xam ne seen biir yi néeg lañ koy naafila. Gox yi gone bu juddu ba am 10 at jëm kaw te jàngul alxuraan wala mokkalu ko sax léeg-léeg lu fi néew la. Loolu feeñ na ci concours yi ñu mujjee def, nga xam ne yépp dangay gis ña koy jël, ña koy jiitu, gox yi la, fii la ñuy jóge. Loolu day wane moomeel ak jox gi ko suñu borom jox alxuraanul karim. Alxuraanul karim sëriñ bi def na ci xasida yu bari, di ko tagg, di ko kañ, di wax tawféex ji ci ne, njariñ yi ci ne, barke bi ci ne, leer gi ci ne, ak yoonu njub wi nga xam ne moo ci ne. Loolu it la digal murid yi. Wax naa léegi ne dundug murid bi alxuraan da cee bokk, ndax sëñ bi ci wax moo digle ne bul xëy mukk suba ba ngoon te jàngoo alxuraan. Wa laazimu tilaawata alquraani fi leyli wa nahaari bil imkaani. Mu wirdam wii di al wirdul maaxuus, kum ko masaa jox da lay wax ne bokk na ci sart yi bis bu set na nga fexe ba jàng alxuraanul karim. Guddi gi itam naafila gi ngay naafila, dee ko naafila alxuraan boo ko mënee, boo mokkalee. Nga xam ni ñuy def ci koor gi rek noonu la murid yëpp daa wéyale ci at mépp. Wax na itam tuyaaba ju bari ak njariñ yu bari ci biir alxuraan karim ak jàng gi ak yittewoo gi ak jàngale gi. Xëy na lépp du fi xaj, waaye bokk na ci lim moytuloo murid yi mooy tongu alxuraanu karim. Nee na sa dund boo bëggee mu barkeel, dee ci tàbbal alxuraan, dee jàng leen ak alxuraanu karim. Laa tuhjiranhu watluhu muabbida wastanbitan ma shita minhu abada. Àgg na ci wax ne képp koo xam ne ngoyoo ci téere bii, moom sëriñ bu mag bi wax na ne képp ku ngoyut ci alxuraan jii nii, xamal ne iblis moo yor sab nos di la xëcc, di la jëme fa ko neex. Fa man lam yakun dahran bihi daa tamassuki faqad qaadahu iblisu man lam yazal xibba. Daana wax itam ne xam leen ni alxuraan dara melut ni moom, benn téere jegewu ko itam. Qad faaqa kulla dikri dikrul ahadi. Wax na ne mooy assiraatul mustaqim, mooy njubug suñu borom gi itam. Wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana, fa kullu man aafahu laaqa shaqawaati. Amrun wa nahyun wa wa'dun wal wa'idu ma'an qad uthbitat fihi irshaadan li xayraati. Wa man yamil anhu fi l awqaati mu'tazilan fa innahu saddahu kusru radilaati. Qad saddahu anhu ashyaun tu'addu ila sab'i radaili afatin dasisaati. Mooy képp ku ngeen gis nee na jubluwul alxuraan, bu leen sikk ne am na juróom-ñaar ci sikk yi yoo xam ne ma nga ca moom. Benn, mu amee bàkkaar yu bari, wala mu rëy, wala mu nuur ci mpo, wala mu bëgg àdduna, wala mu am pas-pas bu doyadi, wala mu bari ay bidaa yum nekk wala yu muy jëfe. Dambun wa kibrun wa israarun ala laibin, xubbun li dunya, ictimaadun lil xaliqaati, kadaka dufu yaqinin wa huwa saadisuha, wa sabbauha bi takthir ibtidaat. Kon loolu mooy alquraanul karim. Sëriñ bi wax ne képp ku Yàlla may nga am tawfeex nag mën a toog jàng alquraanul karim, xamal ne yow yaa ngi ci nguur gudut daanu mukk. Wax ne Inna tilawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulku. Moo tax mu daa wax ne rabiha man yacbudu bil qur'ani munzilahu, rabiha abdun yaqra'u alqur'ana walil jinaani laa yura zam'aana. Képp ku koy jàng da nga am tawféex ci àdduna, da nga ko am ci àlaxira, te àlaxira doo fa am benn jafe-jafe. Waaye jàng gi nag waxuñu jàng dem nii rek, daa aaje nag nga xam li alxuraan bëgg a wax te jaare ko ci dégg gu wér itam, te mooy déggu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne moom mooy la yonente bi indi woon rek, amut lu ca yokk, amut lu ca wàññeeku, amut ëpp, amut yées. Ndax mooy ki yeesal diine, delloo ko fa ko yonente bi bàyyi woon, yi ci gaa yi génne woon yépp mu dugalaat ko ci, lañ ca dugaloon te bokk ci yépp mu génne ko. Kii jaamu yàlla itam te bëgg àgg ci yàlla, àgg ci fatxu, al fatxul akbar, ndax fatxu ay xeet la, alxuraan tudd na ko, fatxul qarib, fatxul mubin, inna fataxna laka fatxan mubinan. Waaye am na fatxu boo xam ne mooy fatxul mutlaq, dégg nga, ida jaa nasrullahi wal fath. Sëñ Tuubaa nag daa wax ne fatxu li ci gën a gaaw mooy alquranul karim, kitaabun azizun laa yuraa'ihi aabidun wa yatluuhu illa waxtawa alfatxa wal qurba. Ku koy jàng tey jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem, faw nga àgg ci yàlla, faw nga jege yàlla, faw nga am al fatxu al irfaani al ilmi bi nga xam ne moom la nit yàlla yi junju, te mooy lay suñ borom waxoon ne abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne tuuba liman li abdin, tuuba li abdin yacbudu llaha rabbahu bi tartili quranin azimin yaqi karba. Tuuba dëgg-dëgg waa Tuuba mooy ñiy jàng alquran, waaye texe ëllëg itam ak àdduna ak alaxira ñeel na jaam boo xam ni day jaamu yàlla, jànge ko nag, jaare ko nag ci sax ci di jàng alquranul karim. Sëñ Tuubaa mas naa xëy bis, xëy na maa ngi guddal, wax ne képp ku aju ci man bis bu ne nay jàng 20 si bi alquran. Loolu mi ngi ci majmuwa bu mag bi. Cheikh Saliou Mbacké daana ko nettali wax ne am na ci mag ñi ñoo xam ne fëriñu woon ijji sax, waaye boobee lañ tàmbali di lii fantu ba mujj di jàng 20 si yooyu. Mag ñi ñoo xam ñëpp 20 si alxuraan lañ daa jàng ci bis bi. Ci moom lañuy gisee ku mel ne sëñ Daam Abdourahmane Lo, nga xam ne alxuraan jëpp da ko daan naafila ci ñaari rakka guddi gu ne nag, ak ku mel ne sëriñ Maam Mor Jaara nga xam ne 100 rakka la daan naafila te alxuraan la ci daa tari lañ wax. Mag ñëpp dañoo saxaloon xiyaamu layli. Xiyaamu layli moom dafa bokkoon ci ak murit, te alxuraan lañ ci daa tari. Soxna Maam Jaara loolu lañ nettali ci moom, ak soxna Maam Asta Waalo wax ne moom alxuraan ji juróom-ñetti rakka ci la ko daa tari. Soxna Maam Jaara wax ne ñeenti rakka la ko daa ci la ko daa tari alxuraan bi. Mag ñëpp rek ci loolu lañ nekkoon. Borom Daaru Muxti mais Cheikh Abdou Khoudoss dara wax ne amoon kaamil, dafa amoon waqafam 20 isib la, waaye dafa amoon beneen kaamil boo xam ne moom lay naafila ci guddi gi, bokkut ak nag kaamil bi nga xam ne moom lay toogee ci bëccëg gi, nga xam ne ñetti kaamil yu bokkut moom la daa jàng, moom la daa jànge. Moo tax ñu jàpp ne daana ko wàcce, am ñu ne sax daana ko wàcce alxuraan jëpp, dégg nga, ci bis bi, bis bu nekk. Si Sëñ Abdu Mbàkke mu baax nii, koor gi dañuy wax ne bis bu ne ab kaamil la daa jàng. Mag ñëpp rek nit moom noonu lañ meloon ci alxuraan. Moo tax nag kon noo ngi ndokkeel waajuri xale yi nga xam ne seeni gone ñi ngi jàng fii alxuraan, di leen xamal ne sa gone de sa doom nga yóbbu ko ci sëñ daara mu bindal ko bismillahi rahmaani rahim, loolu dara gënu ko kawe ci kaw suuf. Ndax Sëñ Tuubaa ci wax moo wax ne saa yu gone ñëwee ci daara ñu bindal ko mu dal bismillahi rahmaani rahim, ndax xam ne jéggal nañ ko moom, dégg nga, baayam ak ndeyam ak sëriñ bi koy jàngal, te faw danañ tàbbi àjjana te duñ dugg sawara mukk. Loolu waxi Sëñ Tuubaa mu wax ne wa xaytuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al-aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Ak ci gone gi bu dee jàng alxuraan fi ne nga nekk ca sa bàmmeel Bu ñu la doon mbugal it, dañuy taxawal mbugal mi ba gone gi jàng ba àggal, ñu doog a wéy buñ dee wéy. Kon téere bu rëy ngi noonu, bu mat a fonk ngi noonu, di alali Sëriñ Tuubaa itam. Maa ngi jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou Mbacké